Gis nga, dama toog Ablaye Ndiaye séeni bu Khombole, xawma ku ko fi xam. Waaw kay, mu ñëw ni ma sa mag, sa xarit Serigne Cheikh Mbacké daf la bëgg a gis. Ma ni ko wax ko ni ko fu ma wax rekk ma fekk ko fa. Mu ni ma dafa bëggoon ngeen daje kër Mëgey Cuun. Ma xaw jaaxle nag, ndax Mëgey këram dafa taalibe bu mu ëpp, amul sax lal, amul sax fauteuil, waaye fa la nuy nekk. Man def naag moom 30 at. Mëgey Cuun def naag moom 30 at te noyeewul lu dul waa kër Cheikh Saadu Abi. Ah, man may noyee Cheikh, moom muy noyee waa kër Cheikh Saadu Abi, ñu bokk benn kër gi di tëdd ci suuf ndës. Kër gi amul lal, amul fauteuil, te Serigne Cheikh bëgg fa ñëw. Mu jaaxal ma lool. Ma ne Ablaye téema forcé ñu dem seeti lu ñu mën a jënd rek, tapis wala dara indi ko. Mu ni ma ëpp naa def na, ndax dina ko comprendre. Ca gannaaw timis rek mu ànd ak moom ñëw. Comme amuñu courant, ñu taal pétrole. Mu ni ma man de aveniru xale yi rek moo ma jaaxal, sunu doom yi ak sunu jarbaat yi, ñu bàyyi leen fi, ñu sacrifier leen, dara jaru. Te itam mag mu ne xam na ni dema ko dese, te xale yi bu ñu amul ku leen taxaw rek ñu sacrifier leen. Man daal Cheikh lii moo ma indi, ma bëgg ci waxtaan ak yow. Keroog lu nu war a waxtaane rek daf doon tàggoo, billahi wal kitaabi. Ah, loolu moo tax ma sawar ci contact yi Pape Malick wax ci Serigne Abdou Lahad ak Serigne Saliou ngi, taalibe bi gën a xër ci moom muy Yirim Fay. Yéen wóor na leen ni daan naa nekk tugal soxla dara ci sama armoire, duma am kóolute ku ko ubbi lu dul Yirim, te taalibe Serigne Saliou la. Waaw, am na nu 13 at nekk ko. Ah, pour wax la ni ñun dëgg rek la ñu xam, fu nu ko fekk topp ko. Ah, Sëriñ Abdou Lahad loolu laa doxale woon sama digganteeg moom. Sëriñ Fallilou loolu laa doxale woon sama digganteeg moom. Sëriñ Cheikh Mbacké loolu laa doxale woon sama digganteeg moom. Sëriñ Saliou loolu laa doxale sama digganteeg moom. Mëgey bu ma masaan ni dama bëgg yónnee addiya sama waa kër sëriñ ca gànnaar, ma dindi sama participation jox ko, ndax na mu bëggee barke noonu laa bëggee barke. Yirim Fay ci daayiraam bu ñuy def gàmmu, bu dee yóbbu participation, ma dindi sama participation jox ko, ndax ni mu bëggee barke noonu laa bëggee barke. Ba tey toogaguma ak Serigne Saliou, waaye moom laa gën a miin, ndax Yàlla ak taalibeem boo xam ni moom rek lay noyyee, te man moo amee sama lépp, moo amee sama lépp. Bu ma tukkee moom lay dénk, bu ma yónnee ci moom lay yónni. Maa ko yar depuis 13 ans, mi ngi nekk ak man. Taxul mu bàyyi pas-pasam, ma itam maa ngi ci sama pas-pas. Tudde na ma doom, tudde sama doom doom, foofu la mën a yem. Ah, il faut le dire. Ah, pour wax la ni nit ñi ñoo wax yëpp tappale la rek, tappale la rek. Waaw waaw, li ma Sëriñ Abdou Lahad wax jëkk demam, yóbbante ko sama baay bu ñu wax Alaaji Djily Mbaye, bu ma ko waxoon rek Sénégal toj. Waaw, su ma ko waxoon rek Sénégal toj. Sama waa kër ngi ca Paris laa leen wax ni Sénégal am na ku rëy ku fay bëgg a jóge, parce que dëj bu jaral Serigne Babacar jël Concorde, avion Concorde, ni dafay dem ci dëj ba, kooku du nitu kese. Ca ëllëg sa la Serigne Abdou Lahad gaañ. Waaw. Ah, pour wax la ne nit ñi xamuñu lu xew. Ah, xamuñu lu xew. Réew mi yonent bee ko moom, nañ ko ko jox. Waaw, nañ ko ko jox. Nañ ko ko jox, moo gën a baax.